Di massawu ñépp. Kàddu yi sax jaru ko woon, ndax ñi war a wax yëpp wax nañ. Te tey it bisu jigéen ñi la, kon nag mënoon nañ bàyyi kàddu yeeg jigéen ñi, waaye ku sañ ta bañ sañ a nangu. Jigéen ñi nag dañ may tooñ, ndax seen extrait bi dama xam ni sama réaction ba ma defoon ca université du Ramadan ba lañ bëgg ma continuer si. Xanaa ñu jaar si tuuti rek, ndax ni ko góor gi waxee léegi, jigéen partenaire Yàlla la nam de, partenaire am. Te accord bi Yàlla siñanteeg jigéen ba muy am, Aadama nekkagul projet. Yàlla dafa wóolu jigéen, maanaam ci illustration, dafa wóolu jigéen mu ñëw ne ko dama am projet bu may tàmbali, soxla nag ku am efficacité, effacement ak polyvalence pour uuf liggéey bi. Mu ne ko nag sama xel ñëw ci yow. Jigéen ne ko à une seule condition, te mooy nga suturaal ma, nga xam ni fu ma jaaxle gestu gis la. Yàlla d'accord ceeg moom. Moo tax jigéen buy doy waar sax, bu ñaanee Yàlla, bu gisul léppit dana am lu mu gis. Waaye sutura gi fi ko Yàlla tàmbale moo sore, ndax ba Yàlla bindee Aadama teg, mënoon na bind jigéen teg, waaye bu ko defoon ak li Yàlla denc ci jigéen yëpp, Aadama ak li muy doon doon yonent dana fiir. Moo tax ci film officiel bi jigéen ci Aadama la génne. Waaye xam nga góor gi dafa am baat bu mu wax, te yaakaar na soxna Fatima fàttali na ko sànq. Mu ne jigéen mooy baromètre bi ñuy nattee société. Gis nga dafa am ñaari baat yu ma dégg. Bu njëkk bi góor yaa ko moom, bu ñaareel bi jigéen yaa ko moom. Bu njëkk bi benn jigéen sax a ko wax, mu ne dafa seet ci benn imaam, ndax dafa seetlu ni ci seen pénc ni ñuy suufalee jigéen. Mu ñëw ne ko imaam, mu ne ko am, mu ne ko dafa am lu ma jaaxal. Mu ne ko am, mu ne ko suñu pénc dañoo farataalul xam-xam pour jigéen. Mu ne ko aha, mu ne ko te man dama xalaat ni jigéen bu jàngee xam génération mën a jag, te bu génération jege pénc mën a jag. Jigéen nag bu xamulee nan lay mën a inculquer valeur yeeg jikko yi mu war a inculquer génération bii ñëw. Problème boobu dañ koy wax ci histoire bi rek, waaye moo am fépp. Ndax malheureusement ci jamono bi ñu toll dañuy jaawale liberté ak libertinage. Libertinage mooy caaxaan rek, te moo fi am. Liberté nag bu responsabilité teew du liberté, ndax ci liberté li nga moom yaa ko moom, sa action yaa ko moom, conséquences yi ci jóge yaa ko moom. Te loolu muy ci góor di ci jigéen dafa valable. Moo tax il faut faire très attention, xàmmee société bi léegi ak àdduna bi léegi ak fi mu toll, lan mooy Liberté wu jigéen ak lan mooy pousser jigéen ci libertinage. Ndax bëri na kuy mubboo liberté ak émancipation, fekk Yàlla xam ne lim ci jublu leneen. Beneen baat bi, benn journaliste lañ ko posé. Dafa am ko ñëw ne ko: waaw, fan yi li nga seetlu ci mouvement féminin yi, ay féminisme ak ay parité ak yooyu, loo ci xalaat? Mu ne ko d'accorduma ci. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko féminisme ci niñ ko jëlee léegi ak parité bi ñuy tudd, mu ne ko saaga la. Ndax gis nga li benn philosophe grec musa wax, mu ne inégalité moo ngi tàmbalee nga bëgg a jël ñaar yu bokkul, bëgg leen tolloole. Mu ne te jigéen en tout point dafa supérieur góor, parce que jigéen genre usine de transformation la. Loo jox jigéen mu jël ko, bu la koy delloo mooy gën nam la na nga ko ko joxe. Moo tax loo gis boo jëlee jigéen nga jox ko jikko, mu delloo lu penc bu jag. Boo ko joxee opportunité, mu indi le résultat. Jigéen ñi seede nañ loolu, prouvé nañ loolu. Waaye it boo ko joxee caaxaan, mu yàq lépp. Boo ko joxee doyadi, nga jéppi ko népp. Moo tax ñaar yooyu dafa jar a bàyyi xel. Ndax ni ko soxna Fatima waxee, jigéen li war góor ci jigéen du problème mu jigéen dafa faible, déedéet, déedéet. Yàllaa ñu dénk alalam. Te dafa am ku ma si doon mës a waxtaanal, oustaz Cheikh mi seede nañu, ñu doon waxtaan ci façon bi ñuy firee alxuraan. Ma jox ko rek benn exemple bu gàtt, ndax xam nga góor gi wax na ko léegi, góor mais tolluwul ak jigéen sax. Ndax gis nga jigéen, góor du sangam, déedéet. Jigéen, jigéen nag laa wax, ndax ni Seydina Ali mosee wax ne ana góor yu tuddee seen bopp góor te duñu ay góor, noonu la amee ci jigéen, ndax caaxaan a bari. Waaye jigéen mooy xool ba gis ci moom fi mu toll digganteem ak boromam, kan moo ko mat kilifa, mu doogee mën a ànd ak moom ci kanamu Yàlla. Moo tax jigéen ñi ko suufeel dañoo xamul li xew. Ndax dama xamul ba xam miin ngeen mythologie nordique. Ñoom seen spiritualité yépp daanaka ci jigéen lañ ko centré. Dañu amoon ay loi, ay loi yu stipulé sax ni yow mii boroom kër nga dugg sa biir kër, sa jabar li mu wax waroo ci teg baat, ndax li ko ci Yàlla jagleel yow jagleelu ko ko. Kon nag bul di werante ak moom. Bañ nañ ko ba ñoom seen au-delà, mais jigéen ñaa koy assuré. Jigéen ñi, jigéen mooy ñëw juger ruuxu ki dem, est-ce que ci àdduna def na lu tax mu war a jàll wala déet. Bu ko jugé wul capable, du dem. Moo tax engagement bi ngeen jël sànq, man foofu laa koy dugal, ndax valkyrie yooyu ñu doon tudd, mais ñoo gën a féroce ci seen guerrier yëpp. Ay valkyrie kese laa gis nag. Noonu rek la toll, noonu rek la toll. Ah, leen nag am na ñëpp a jël seen engagement, on ne va pas déroger à la règle. Dañu am kilifa boo xam ne ni ngeen ko waxee, daf ñu mat kilifa ci àdduna, mat ñu kilifa ci politique, mat ñu kilifa ci àllaaxira. Gis ngeen nag, am na lu ma mës a wax ci benn journée des cadets, ci sama discours. Infanterie première ligne, dama ko gëm. D'accord, jigéen ñi def nañ seen engagement, jeunesse pure jël nañ seen engagement, waaye yéen da ngeen di da ngeen yéen a ngi foofu, man maa ngi première ligne.
Doo leen ma jiitu ci xeex ndax nag gis ngeen, nañ waxante dëgg, képp ku fi toog moom mii am na lum la inculqué, lum la soufflé, loo xam ne ba keroog ngay gaañu di nga ko jëriñoo, say sët jëriñoo ko. Kon nag nañ ko wax te dee, moo ko jar, moo ko jar. Nañu jaral nag lim ñu war a jaral, ñu sonn li ñu war a sonn, def li ñu war a def. Ndax gis nga résultat yi bu amee, moom xoolu ci boppam de. Li ñu wóor ñu ñëpp mooy vision bi mu am, bu amee Afrique yëpp ay jëm kanam. Kon nag nañ takku rek. Li Serigne Cheikh waxoon, kaala ñaari place la am, ci ndigg ak ci bopp. Fu mu njëkkee nag mujjee fi ca des. Loolu rek a fi nekk. Ah, kàddu yi gudd na ba pare, naaj na, ñi taxaw ci naaj bi sonn nañ. Kon nag xam naa ñu gàttal fa wax ji rek ba jamono.
Maxi Production.